Kon wooteeb jaamu Yàlla gi mu wax ne maa xalaqtu jinna wal insa illaa liya'budun, sëriñ bi ñëw woote yi ci topp Yàlla googu, mbooleem li symbolisé di jëmmal jaamu Yàlla, mu joxoon ko yitte ju mag sëkk. Li gën a rëy ci luy firndeel jaamu Yàlla ginnaaw bu baati seere yi jàllee mooy julli. Jëf ji woyof na ci kaw de, waaye lim ëmb mu rëy. Maanaam mag mu taxaw di sëgg ak siggi, xool benn barab, du wax, du lekk, du naan, ndax lan? Bàyyi xel Yàlla mi ko bind. Loolu ci Yàlla soxla. Moo tax sëriñ bi doon jàngale ne képp koo xam ne julli moo la soxal ba sa yeneen programme yi jëgul, sa lépp ay jag. Waaye ku yeneen programme soxal ba julli woo, sa dara du jag. Man shaghalatu salaatu an al ashya intafaa bis salaati wa bil ashya, wa man shaghalatu al ashya an salaati laa yantafiu bis salaati wala bil ashya. Daan wax ne dee leen julli te di ko jubal, daan tàllal loxo mu tedd ba radiyallahu anhu, ndax bu ngeen dee julli di ko jubal, lépp lu ngeen dëngaloon bu ëllëgee julli gi mën na ko jubal. Waaye moytu leen di julli di ko dëngal, ndax mën naa waral lu ngeen jubaloon bu ëllëgee julli gi dëngal ko. Te loolu da ci doon leeral wax yonent bi alayhi salaam ji mu waxoon ne yowmal xiyaam li ñu njëkk a lijjanti ci diggante mbiri jaam beeg seen borom mooy julli. Bu jagee lépp jag, bu jagul dara du jag. Awwal ma yuxaasabu alayhi al abdu yowmal qiyaamati as-salaa. Kon wooteeb jaamu Yàlla la, jaamu Yàlla bu ne ci suufu si Yàlla. Bokk na ci loolu li koy firndeel sëriñ bi ci am njàngaleem ba nit ñi sanc ay dëkk di ko wutali tur. Ak faral di wax kër nangam yi ci Sénégal, bu ñu leen génne woon réew mi, dëkk yu bari dana wàññi ko, maanaam carte Sénégal dana wéet lool. Kër nangam, kër dëkk yi tudd kër nangam, ba ci Tambacounda bu ma jëmut kër Tamba la. Dégg nga, sëriñ bi ñëw moom ne Daaru Salaam kër Yàlla, Daaru Salaam aljanna, Daaru Salaam këru mucc. Kan moo bëggut a mucc? Kan moo dul jaamu Yàlla? Kan moo bëggut a texe dugg aljanna bu ëllëgee? Ñëw ne Tuuba texe, garab ëmb xéewal yépp ci aljanna. Ñëw ne Daarul Alimil Xabiir, kër Yàlla mi dara umput. Foofu la tàmbalee woote ne man li may woote du yëfi nit, du yëfi barab, du yëfi aw xeet, waaye yëfi Yàlla la, jaam Yàlla yee ko bokk. Xam nga jaam bi dëkk dëkk Daaru Salaam tudd Abdourahman, kenn ñëw na ko fa génne, jaamu Yàlla ci kër Yàlla. Waaye man ci doon jàngale waale it nag ne la yow yaa ngi tudd Abdourahman, da la tudde de, dëkkal la Daaru Rahman, loola war doon abdan li lillahi Rahman. Soo ko deful rek wàcc nga sama ànd. Loolu bokk na ci lim teel a wane ne woote bi ñëpp ko bokk. Foo mën a jóge tey boo dikkee doo jàppee sa bopp étranger ci dëkk bi, ndax luy wane ne bokkoo ci dëkk bi newul ci tur wi, bu ci amee rek ak ci dugal. Moo waral loolu it jar na bàyyi xel baax mbokk yi, quartier yi ñuy ci barab yi Sëriñ Tuubaa moom, quartier yi coy def boo ko xatalee rek day mel ni yaa ngi bàyyi woo xel li sëñ bi doon woote moom. Moo tax loolu it bokk na ci li ñuy xamee ne sëriñ bi woote bi mu doon woote pour ñëpp la. Kon ba ci tur ay dëkkam, turi njabootam, lépp Yàlla koy delloo. Doon ci jàngale waale tawhiid, yaa ngi tudd jaamu Yàlla, nekk kër Yàlla, kon jaamu Yàlla dong la war, loo def leneen yaa ngi tooñ. Kon woote la boo xam ne ci kaw jaamu Yàlla la tegu. Waaye it nag bokk na ci xeet yi ko téye, ndax jaamu Yàlla bu ko sëriñ bi wax moom lay tuddee al amalu saalih, mu ilmu naafi moo jiitu, al amalu saalih tege ci. Amalu saalih mu daa ëmb ñetti mbir yoo xam lu ci nekk nite ak nite moo ko soxla. Ba ci njëkk mooy jaamu Yàlla, ndax jaam bi su nekkatul jaamu Yàlla lu mu doon jaamu bakkanam, jaamu seytaane, nekk matt, nekk mbalit. Ndax kenn ku ne aw lu mu mën a doon ci àdduna liñ koy doyee su ko mëtatul mbalit la. Maa ko faral di wax micro bii tey jàllale ay wax mooy liggéeyam, su ko noppee man di mbalit. Mbalit yëpp yëpp nag ci ay sën lañ leen di sànni, ba ci mbalitum nit. Jaam bi noppee mat jaamu Yàlla, deful Yàlla ci kaw suuf ne ci bakkanam, bu faatoo jahannam ab sën lay tekki, waliyaasu billah.
Kon mbalit yëpp ci ay sën lañ leen di sànni. Te mbalit mooy lan? Mooy loo xam ne lañ koy doyee mënu ko. Nit luñ koy doyee jaamu Yàlla, su ko noppee man doon mbalit. Kon sëriñ bi woote boobu ci jaamu Yàlla boobu la ko teg, waaye teg ko nag ci liggéey, kasbul xalaal, talabul xalaal, iltimaasul xalaal, noonu la koy tuddee. Sàkk, waaye gis nga ci xereñam du wax rek liggéey, waaye sàkku lu lew lay wax. Ndax du ne liggéey rek bu baax bu baax baax na, bokkut ak ñuy wax naan li ngay bëgg lu la koy may dagan na. Déedéet, mooy li ngay bëgg na nga ko bëgg bëggin wu aw yoon, doxe ca doxin wu jaar yoon, boo ca amee la nga am mën a lew. Moo tax waxul dem liggéey, fàggu lu lew lay wax, fàggu lu lew. Loolu it nag ndax àdduna am na fuñ naan la fii du barabu liggéey. Liggéey àdduna ko soxla, ndax lan? Yàlla ci xikmaam daa xool li jaam ñi soxla mu def ko ci biir suuf, di ko wàcce ci asamaan, ay garab di ko sax yor ko, waaye ni nit ñi war koo jël exploité ko, tas ko. Maa ngi wax léegi mbokk ni barab yi ñu nekk tey fii Casamance ak li ko wër, bu kilifa réew mi matoon liñ doon def liñ doon, Sénégal du jëggaani ab dund. Barab boo xam ne waxtu wën lu ne mën na faa meññ, waroon nañ ko mën a jariñoo ci def fi loo xam ne lu ñorati du yàqu. Maa ngi koy wax si Abdou Khadir léegi ne ko Arabie Saoudite la fa gën a cher mooy siru mango. Gone gu dëkk fii tey ba waxoon ne ko mango am na foofu, boo fa demee benn doom bi lañ la ko jaayee dana jege 1000, du ko gëm mukk ci àdduna. Kon ñi ngi yàq fi alal joo xam ne mënoon nañ cay jariñu, jariñ ci àdduna, te xéewalu Yàlla goo xam ne ñun ñëpp ñoo ko bokk. Sëriñ bi nag liggéey boobu da cee dafa yitte, bëgg nit ñi di liggéey, di yëngu, ndax lan? Jariñ seen bopp ak jariñ ñeneen. Ndax koom mi Yàlla def ci suuf ñun ñoo ko moom, waaye nag loolu moom Yàlla aju ko ci ngëm ak wedd, aju ko ci jub ak dëng. Xam nga lu ko aj? Nangoo yëngutu ngir jot ci àjjana ak mbaax yooyu moom coobareem ak gëm rek la aju, waaye alali àdduna ji moom ñàq la. Ku ci sonn jox ko àqam mu jox la ci sa wàll. Te it jullit ñi nag xëy na léegi, waaye am na jamono lu bari ci yooyu ñoo ko jiite woon. Xam-xam yu bari ci yooyu ci seen loxo la déparé, tubaab yi gis ko ci ñoom, ñoom jariñoo ko ba léegi ñoom ñoo ci sunu njiit, ñu topp seen ginnaaw. Xoolal liñ lay wax ci Sénégal, koom-koom yi fi nekk ci ay gaz ak ay pétrole ak zircon ak li ñuy wax, waaye fil xaqiiqa lan la ci Sénégal di jariñoo? Man xaw ma dëgg la, xaw ma dëgg, bu ma déggee ñu naan lii am yaakaar naa 10% la ci Sénégal di moom. Mbokk yi, Yàlla jox la xéewal gu dul jeex, wàcc ko ci sa suuf, ñu ne la téeméer bu ne fukk dong nga ci moom, bi ci des benn waaye moo ñëw jël ko yóbbu. Ndax lan? Moo xam loo xamul, moo man loo mënul, te ay cër yu koy defee ak xel mi Yàlla jox la ko. Loolu gàcce la mbokk yi. Liggéey bi sëriñ bi woote, buñ ko joxoon ak xam def ci li ñuy def, nit ñi dañuy fekk si fii di jàng si ci noonu nu ñuy exploiter ay suuf, ay mine, waaye duñ dem di ko jéggaane ci àll bi wala jëli ay nit ñëw nañu maa ngi koy génne de, samay bagage laa koy génnee, waaye dama la ci mosal yóbbu la ca des. Kon sëriñ bi woote bi liggéey boobu pour àdduna la, nga xam ne tey foo nekk ci àdduna soxla nga liggéey ngir Yàlla ci mbaaxam ak xikmaam, barab bu nekk la fa nekk yor na waa barab ba. Yàlla xakim la mbokk yi, du juum, du wàcc ay nit ci barab te defu fa lu leen mën a dundal. Xam nga luy tax nit di xiif, xiif di ko rey di ko lor? Ñaar: ñàkk a liggéey ak séddale bu jaarul yoon. Ñaar yooyu moo koy waral. Bu nit ñi nangutu liggéey moom xiif mën naa rey nit. Ndax nag Yàlla day bind ne leen sonn leen, famshu fi manakibiha wa kulu min rizqi. Dox leen la wax, néew toog leen affaire yi ñëw, dox leen. Kon dem leen jëli njariñ yi jariñoo ko te jariñ ci ñeneen. Famshu fi manakibiha wa kulu min rizqi. Kon loolu it bokk na ci li ñu war a xam. Kon liggéey bi sëñ doon woote moo yor àdduna, fooy mën a nekk am na lu fa nekk loo mën a liggéey. Sénégal am na xéewal ci kaw, am ko ci biir suuf, asamaan si taw di naaj, lépp di ay njariñ, waaye mënuñ cee jariñoo dara. Ndax lan? Liggéeyu nit ñi war a liggéey. Kon mel na ne foofu buñ wuy woon wooteeb sëriñ bi, ndax jamonoom ñam tollooloon lañ tolloo ci liggéey kenn mën leen ci woon. Bokk na ci njàmbaarug Sëriñ Tuubaa ak waa këram, maam Ceerno Ibra Faati radiyallahu anhu, Sénégal mas naa toll ci xiif foo xam ne tubaab bi day ñëw ne ko fekk ay moom ay dàggaam boo ko séenee da nga jàpp ne ab dëkk la. Sàq yi mu doon defar boo leen daanee da nga jàpp ne fii ab dëkk la. Mu lebal leen sàq yu bari ñu tasaare ko ci réew mi ba tey jii fayaguñ ko. Xoolal bu njëkk nga xam ne buur moo daan def lu mu ñaawle lu mu desal jox sëriñ, sëriñ bi ñëw soppi mbir yi, sëriñ si di dimbale buur yi. Loolu liggéey bu waraloon liggéey boobu ne daa war développé ànd ak jamono, ndax wa kullu ilmin bi manaafi'i ji mu waxoon, kon lépp buy liggéey boobu da cay dugg. Kon wooteeg liggéey la, te liggéey barab yépp ko soxla. Bi ci des it nag liggéey bi du wax ne na doon nangam, waaye na dëppoo ngërëmul Yàlla, na mën a jur njëriñ ci àdduna ak àllaaxira. Loolu moo tax foo dem man faa liggéey. Waaye bu fekkoon ne bay leen day am ci nga xam ne bu murid faaw day doon baykat, booba dana metti. Bu doon murid faaw commerçant lay doon day metti. Waaye yépp lay wax, foo nekk rek liggéey lay wax moom, talabul xalaal moo xam da nga koy sàkku ci kuude wala ci ministère wala ci mbay wala ci sàmm ak lu mën a doon, waaye daal na nekk talabul xalaal. Kon loolu it dañ ci xamee ne pour ñëpp, kenn moomu ko bàyyi kenn. Beneen bi ci topp ci xeem yooyu mooy liggéey it nag déggin bi ci sëriñ bi am mooy dégginu lislaam. Jaam bi day liggéey waaye du pour denc, du pour boppam de, dalaa indi nga nekk jaamu Yàlla ci kaw suuf, wutu Yàlla ci jariñ bi leefi Yàlla yi. Moo tax mu ne liggéey bi di ànd ak xidma. Al xidma mooy lan? Jaamu Yàlla ci jaami Yàlla yi, jaamu Yàlla ci jaamu Yàlla yi. Mbokk yi, bu ñu doon tënk xidma mooy loolu. Yaay liggéey sa alal ba moom ko, wala lépp lu amal njariñ nga jox ko meneen mbindeef te Yàlla tax. Meneen mbindeef laa wax nag, waxuma nit de. Kon kooku jëlale na ci biir nit ñi sax, góor ñi ak jigéen ñi, jullit ak ku dul jullit, nit ñu mbindeefum Yàlla lañ bëgg nga jariñ ko.